Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla, fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, amee hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mbokki xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag dama seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne moo ngi def ay performance ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Seck Ndaanaan. Bu ñu nee Seck Ndaanaan, wax mbër yi nga xamante ni ñoo nekkee ci douane Yoff. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku si mel ni Modou Dia, ay ñoom Caatu Yoff, ñoom Caatu Ngéwél, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar, ay ñoom Ablaye Diop, ñoom ñëpp. Mais mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woyee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, le grand champion.
Waa Khalil, maa ngi lay fay di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant monde entier, xam nga, di sant tamit waa Yoff nga xam ne fi ma fekk, di ziaraat waa Ouest Foire, di béggewaat tundu Lebu gépp, di wax di nuyu waa Ngor, Wakaam, Almadi, Tarawo, xam nga, di ziaraat ñëpp waa Touba, di ñaan màggal gi ñu jëm si nii, Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu dem si ak jàmm, ñëw ceeg jàmm ci barke Serigne Touba.
Seck Ndaanaan dafa mel ne amul arrêt, day daw rek.
Waaw, day daw rek fi mu ne nii moom, arrêt yi jeex na moom. Waaw, day roof rek.
Amul léegi taxaw arrêt.
Jamais de la vie, arrêt yi jeex na.
Seck, lan la?
Waaw, du dara, nekk ci làmb rek. Waaw, am ci cër tamit, tagëm ni dañ ko war a jëli quoi. Loolu rek la, du leneen.
Dañoo gis léegi Seck dafa mel ni ku fonk làmb. Làmb léegi da koo jaral ba léegi bu ko amee sax day génn dem voyage, dem entraîner.
Loo xamante ne da nga jël say initiative bopp wala ñi nga xamante ne ñooy say dirigeant ñoo wax ak yow wala?
Non, du kenn ku ma wax dara. Man maa xam li ma war a def, xam li ma war, xam ni tamit làmb doole la da cee bokk. Yaa ngi dégg, ma toog xam ni man damaa war a wuti doole bëreeg ñi ma war a bëreel. Moo tax ma génn dem entraînement ji quoi, mais du leneen. Gëm ni tamit daa am loo xam ne dafa topp sama ginnaaw. Te li topp sama ginnaaw noonu warul topp sama ginnaaw ay caaxaan di ma war quoi. Voilà, waruma toog Yoof gépp, xam nga, di bàyyi seen yite yëpp bu ma amee bés di ci sonn, man may dem di fooye bés wala may toog bu ma ñëwee duñ gis ne man liggéey naa. Kon bu ma amee combat dem liggéey rek moo ma war. Teg sama bopp ay coono yoo xam ne leer na ma ni man mii ki may bëreel mënumaa ëpp doole. Te ñaanatuma Yàlla ñëw si biir géew, musul am sax, mais ñaanuma Yàlla simeeku ma sama morom bu may bëreel mu ma yóbbul dara.
Su bëri dañ doon wax naan Seck dafay fooye li nga xamante ne mooy làmb, da koy caaxaane, mooy kon gëdd bu war du ko def, mooy de ñàkkal fayda li nga xamante ne mooy ay combat am ñëw mel ni ku si bëggul dara ak yooyu noonu. Mais gis nañ ko cette fois ci day ñëw taxaw dëggal boppam, concentré wu ak yooyu noonu.
Waaw, loolu xam nga rek du ci man, du maanaam nekkul loo xam ne dama ko doon foowee sax, mais maanaam des fois nga toll foo xam ne xelu xale da lay jàpp. Wala li ngay def des fois am loo xam ne da ci xam nga, mais ñu ngi santaat Yàlla bu baax, xam nga, comme te Yàlla dimbali nañu tey jii nii ñu ngi bëri di am ay ndam rek, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaan lancé boobu ñu nekk mu continuer. Ndax tey jii nii ñun ay xale lañu yoo xam ni chaque jour ci lu ñu war a nekk la ñuy nekk. Moo que bi ñuy am mooy que buñ ñàkkee. Yaa ngi dégg, te fi mu toll nii déggoo ma ne la daa am loo xam ne tey jii nii dafa nekk sama ginnaaw. Te li nekk sama ginnaaw noonu ñaanuma Yàlla, xam nga, ñuy gis ci man daraay ñàkk fayda. Li nekk sama ginnaaw ñaanuma Yàlla ñuy gis ci man loo xam ne tey jii nii dañ ma ciy xeeb wala dara. Kon tey jii li ma war mooy di liggéey, di entraîner chaque instant. Bi ngeen may woon entraînement laa doon dem. Ñaanatuma Yàlla toog benn jour bu ma entraîné wul. Ndax bu ma amee bés ñiy jug day bari, ñiy taxaw day bari. Kon c'est normal tey jii nii ma bañ a foowetee làmb, ma bañ a def benn faay boo xam ne dañ naan kii mooy loolu.
Defet la lay def ci mbër?
Defar. Defet li muy def si mbër mooy defar si boo amee jom. Man boo xoolee samay làmb bu may daanu ay daanu yu ñàkk ful lay laay daanu, ay trois appuis ñu joxe victoire wala quatre appuis. Mais yooyu damay xam ni tey jii nii lii lu may defar la, mais du ma yàqal dara sama yoon. Mais tey jii nii loolu noonu damaa toll ci di ko éviter ba bu ma jugee man bu ma demee li waral maanaam samay supporter jug ma jox leen ko mooy ndam, te maa ngi ci tànk yooyu.
Nga teg la ñaari booy yu gën a ës ci làmb, teg la ñaari booy yu gën a ñoo ëpp coow ci làmb, muy Boy Plateau ak Laurent Ndiago.
Waaw, mais làmb la rek, parce que boo xoolee tey jii nii damaa jóge si ay adversaire ñëpp ni maa leen man, ma ñëwaat ci ay adversaire yoo xam ne tey jii nii ku ma xam day xam ni lii du làmb. Man mii di ndey ji mbili ji damay xam ne lii du làmb.
Bi nga bëre ak ñoom Laurent.
Maa leen man foofu di may bëre ak ñoom, mais ñoom xamuñu ko. Xam nga nit di nga ko mën te du ko xam.
Dañ laa umpale.
Voilà, maa ngi dégg sax Aline Gueye ménagère am woon ni buñ doon bëre 10 combat moo ma man, mais moom Aline Gueye damaa bëgg mu xam ne moom amul mbër mu ma mën a daan. Igri jàmm gën Sicap Mbao amul mbër mu ma mën a daan.
Lay wax ni.
Wallaahi nazim.
Jàmm gën.
Sicap Mbao amul mbër mu ma mën a daan.
Bëri na fa ay booy saf sàpp de.
Dugg naa fa, duggaat fa, duggaat fa, te buñ paree ma duggaat fa. Maanaam gis nga mbër boo ko yoree da ngay wax si moom wax ju rafet, wax si ay adversaire am wax ju rafet. Yaa ngi dégg ndax
bëri nekkul woon stratégie la doon teg rek.
Non, loolu làmb ji jeex na bi ma koy déglu muy wax loolu. Yaa ngi dégg, yow ku jàpp sa mbër dóor ko mu xalangu mu daanu, yow nga jugaat di wax si yow ginnaaw wax yoo xam ne te ñun duñ ay noon, ay xale lan, làmb la woon. Ñu bëree ma am ndam si kawam, bu jeexee jeex na. Yaa ngi dégg, mais làmb la, mais moom du indi mbër mu daan ma, man maa ko wax. Moom Aline Gueye.
Am na solo, mais préparer bëri bruit bi est-ce que yomboon na mentalement?
Waaw, mentalement, moralement, physiquement, lépp dafa yomb si man, ndax bu dee biir wi rek man dama cee juddu. Yaa ngi dégg, man damaa fekke, man doomi géwél laa. Dégguma, damaa fekke, dama doon biir wi sonalu ma, coow sonalu ma. Yaa ngi dégg, mais nag des fois ngay bëreeg nit nga jàpp ni yow kii da ngay def dara pour ruube ko wala genre yooyu noonu. Mais man du ma nit yooyu, du ma nit yooyu nga xam ne da nga leen déstabiliser si ay wax. Waaw, man mama yi nii góor gu ma bëgg a daan da ngay liggéey. Yaa ngi dégg, dañ lu metti quoi. Ndax fi mu toll nii damaa pare pour teg sam papa nee na ma bul yërëm sa bopp. Kon pare ma pour yërëm sama bopp quoi. Yeah.
Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Laurent, Laataa li nga xamante ne mooy làmb ji, coow li bëri na, nga wax mu wax ba ne moom bu dee bëre rek moo la ko dàq foofu ak yooyu noonu, mais keroog bi ngeen ñëwee yéen ñaar ne runkum daje.
Waaw, làmb la, ndax tey jii moom li nekk si moom ak li mu gëm rek la wax, mooy bu dee bëre moom ma ko dàq. Yaa ngi dégg, ma koy encouragé di ko ñaanal bu amee beneen combat bu du waaye fi Yàlla may ko ndam. Mais làmb la rek, ku ci nekk li nga xam ne moom nga indi ak li nekk si yow, loolu rek ngay wax. Tey li mu gëm loolu la wax, man li ma gëm loolu la wax. Loolu laa, mais wóor na ma ni maa ko dàq bëri, man leer na ma. Waaw, ñu bëri jàppante, ma dóor ko mu daanu, loolu kese la.
Mais après chute bi, lu tax nga dóor?
Non, loolu moom juum la rek. Te tey jii wax dëgg na Yàlla, moom nekkul nit koo xam ni war naa ko def loolu. Làmb la woon rek, ñun ay xale lan. Yaa ngi dégg, bu dul moom sax, bu dul keneen, bu doon keneen ak keneen, waruma def loolu noonu. Man maa juum. Te bi ma demee tamit, bin ma waxee, xam naa ne maa juum, làmb la woon.
Di gis ngeen dafa fair play.
Mais bu baax. Jàmbaar la te góor Yàlla la te nit ku bëgg làmb la, kon dañ koy ñaanal rek li si kanamam mooy loolu. Di nuyu tamit aussi sama xarit, sama maara, sama lépp, sëñ Xaadim Kan, borom saayibul xaas. Maa ngi koy nuyu bu baax, di wax gaay yi jantal maara, waaw. Kooku aw ma fayam. Waaw, wax dëgg na Yàlla, day sonn ci man, samay combat da koy def kon bësam. Da siy taxaw bu baax, maa ngi koy nuyu, sëñ Xaadim borom saayibul xaas.
Waaw, mais potentiel adversaire yi, ñii naan Seck Ndanane nañ ko jox Kirikou, ñii naan nañ ko jox ki nga xamante ne mooy Bari Bari, waaye Tapha Gueye 2 tamit moo ngi ca wet ga. Seck, yooyu adversaire nan nga leen gisee?
Waaw, làmb la. Yaa ngi dégg, man xale laa, nekkuma fi di taamu que ni kii ab paala wala kii ay bo. Yaa ngi dégg, bu ma sañoon damay bëri ay combat yu metti.
Mais Bari Bari, bu ma la ko joxoon, buñ la ko joxoon, di nga ko jël wala Kirikou, ñoom ñaari mbër?
Déggoo, ñoom ñëpp ay booy lan yoo xam ne war na noo bëree ñun ñëpp. Yaa ngi dégg, ndax ay booy lan ñun ñëpp, ñu ngi ku ne mu ngi def ay performance am. Mais man bu ma sañoon damay bëre combat der, combat jàmbaar.
Ay der lañ de, dañoo saf.
Waaye der lan, ay booy lan, déggoo, ñun ñëpp génération lan. Yaa ngi dégg, te ñooñu ñëpp ay xale lan kon man. Mais man damaa bëgg combat jàmbaar. Damaa bëgg combat boo xam ne bu ma si duggee ñëpp dañ naan tay mu dee. Yaa ngi dégg, ndax damaa bëgg maanaam wane sama bopp quoi. Ndax pour l'instant nii maanaam man damaa toll si wane sama bopp, damaa war a wane sama bopp.
Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Kirikou mu ngi def ay performance, bokk na si révélation yi, ak ki nga xamante ni mooy Bari Bari. Ñaari adversaire yooyu noonu, Seck, bu leen indiloon sa avance, seen avance, maa di nga ko garder?
Maanaam ñoom ñaar ñooñu nga ma siteel. Ma ne la ñoom ay xale lan, man xale laa. Bañu ma leen, manuma leen a bañ si laama ndax ay xale lan quoi, yaa ngi dégg. Mais damaa bëgg maanaam combat der, combat jàmbaar. Tey jii nii bu ma amoon leneen lu ko gën sax damay jël, bu ma amoon lu gën a diis loolu damay jël loolu.
Mais lan nga mën si booy sab-sab bi?
Duma leen daan. Booy yi ngay gis nii, barke alxuraanu karim, booy bu ma si jàpp, booy bu ma si tànc maanaam. Di nga xam ni yow comprendre.
Yéegal ma wàcc lay nekk.
Waaye maam du ma fa nekk di yéeganteeg yow di wàcc, dama lay jàpp, duma la du may metti daan la. Booy yëm nii laa la samay morom, man maa si man. Te li ma lay wax nii si kanam la ne, newul suñu ginnaaw.
Ma jaaxal, booy ragalu ñu de.
Maam gis nga booy làmb ji nii. Booy si bari, barke alxuraan, coolee bari nii, mais koo si duggal si biir géew bi, mu ñibbi. Waxuma la arbitre sifflé, balaa arbitre sifflé mu ñibbi.
Kon dafa am ñoo xamante ne dañuy tiit.
Man damaa pare maam pour jox leen sama bakken, ñoom booy yi fi nekk nii, damaa pare pour jàpp leen di leen.
Mais lu waral loolu?
Non booy.
Lan nga nar?
Maam damaa mer quoi, Xalil.
Bu jógee ci ndam lu sedd guy.
Alxuraanu karim, man waay waa Yoff dama leen yoreel ay bor yoo xam ne maam dafa tege nii. Maa ngi jóge si ay ndam de, mais billaay wallaay, maam gis nga Yoff. Gis nga làmb dafa am kumba am nday ak kumba amul nday. Gis nga ñun waa Yoff dañoo bokk si làmb. Yaa ngi dégg. Tey jii nii Caatu Yoff, ban moroomam moo ko mën a bañ?
Kenn.
Ay moroomam jëli nañ combat bàyyi ko fi. Modja tey jii nii, Modja li mu def si làmb ak ñim tegle daan, ban moroomam moo ko mën a bañ?
Kenn.
Ay moroomam yëpp ay tapet lan, bàyyi ko fi dem xooli leneen. Maanaam ñun waa Yoff nan ñu boole ci làmb te xam ne ñun tey jii nii danoo bokk ci làmb. Yaa ngi dégg, ñun maam li may wax nii, barke alxuraan, xol laay waxee quoi.
Est-ce que néew da ngeen ginnaawee quoi?
Ma waaw, mën naa nekk nag Yoff dafa ginnaawe quoi, mais li nekk si yeneen dëkk yi moo nekk fii nii, te fii ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay bañkat. Yaa ngi dégg. Gars yi nan bàyyi dawante bi, ñu ñëw bëreeg mbëri Yoff yi. Yaa ngi dégg, teraanga kenn du ko xañ sa moroom.
Man manqué wu ma combat, man saa yu ma bëggee combat dama koy am. Mais suñu tanoor yi nan ngelawaay nan ñëw ñu bëreeg ñoom.
Waaw, yoon la.
Xam nga te làmb dafa metti quoi, te ñoom maanaam seen famille si ñoom lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, di ñaanal ay dara Yàlla mooy ko ndam, day bëri samedi quoi. Ak booy ñoom coppi ñoom kii caatu ñaay booy yëpp maa leen ñaanal Yàlla mooy leen ndam Mora. Mais maanaam ñun nan ñu gëstu, nan xool ni carrément si làmb lan bokk, ñu joñu liñ si moom.
Ok, mais léegi promoteurs yi nan nga gisee seen taxawaay? Nee nañ léegi kuy mobiliser la ñuy tëggal, ku dul mobiliser moom bu yeboo nga xaar mënal bëre.
Waaw, loolu ñoom am nañ si droit. Yaa ngi dégg, man tey ji bu ma bëggoon combat tey sama combat day taxaw bi ngay ñëw nii léegi. Woo nan Woo nan ma di ma ay combat quoi, mais dafa am lu ma bëgg quoi.
Kenn waxatu ko.
Ndax tey jii nii lii topp sama ginnaaw. Maanaam bu may jug damaa bëgg a xam ne ñoom ñu xam ne kii nii li tax muy jug jar na ko quoi. Bëri combat ay coow. Te tey jii nii man damaa nekk espoir boo xam ne fii nii li samay morom di am si yeneen gox yi. Yaa ngi dégg, di génn ñu leen topp. Maam loolu dama koo am. Mais nan ñëw ñu jàppale ñu quoi, autorité yi Yoff yi nan ñëw ñu taxaw ñu jàppale ñu xam ne ñun dañoo bokk ci làmb. Yaa ngi dégg, ay Ouest Foire ñi fa nekk nañ ñëw ñu génn ñu taxaw. Autorité yi ku si mel ni ñoom Abdou Nar, Abdoulaye Diouf Sarr, maire Yoff, li muy jox mbëri Yoff yi na koy xoolaat mu ñuy jox carrément loo xam ne mën nañu satisfaire. Yaa ma gën a xam loo xam ne mën na jënd ay bologu bi ñuy dem stade.
Ok.
Yaa ngi
Mais objectif bi lan la?
Objectif bi mooy maanaam man sama si man wala. Maam mooy sama bakken bii li ci des. Li ma dese ci làmb. Foowu ma ci, réewu ma ci, kafu ma ci. Sama teraanga moo ci ne, sama xaalis moo nekk CNG di nalaw. Booy bu ma jël di nga am combat bu boo dul yàqale fenn, maanaam di nga xam ne tey jii nii pataas du carotte. Yaa ngi dégg.
Sa avance Garga Mbossé la wala?
Ma maam moo raw Garga Mbossé, man booy bu ma si jël. Parel pour rayante.
Ok.
Yaa ngi dégg, ndax man tey jii nii négocier maanaam fooyatuma sama dara ci làmb, sama live bi maanaam man li ma dese si làmb. Billaahi wallaahi watallaahi, damaa ñaan Yàlla man li ma dese si làmb. Ah, ku ma bëgg a daan di nga liggéey de. Xalil foofu ma de.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Ngay waxee ni gis naa ko.
Non, du dara moo tax ma lay wax, maam làmb dafa metti quoi, te dama doon génn man di ñàkk ci ay ñàkk yoo xam ne man damay xam ne tey jii damay sonal ñi ma nekkal quoi. Te tey dama am ay borom jabar yu may topp. Am boo yoo xam ne dañ am seen liggéey.
Bàyyi lépp.
Bàyyi lépp. Yaa ngi dégg, bu ma amee combat boo yooyu dagg seen activité yëpp topp ma. Kon man bu ma demee ñàkk si ñàkk ful la, ñoom dan maa war a tàpp.
Ok. Coowal empereur ak coowal roi des arènes. Waaw.
Waaw, loolu làmb la rek, ndax tey jii nii làmb la. Man mii mënoon naa ñëw tey xëy bëre ñu tegal ma trophée boo xam ne leneen lañ koy tuddee, mais làmb roi des arènes lan fi fekk, ñun ñëpp moom lan xam. Te Balla Gaye, wax dëgg neex Yàlla, li may wax rek mooy lu mu am ci làmb mérité na ko, luñ ko tuddee ci làmb mérité na ko. Mais taxul mu doon roi des arènes, doonoon na ko nag, mais Modou Lo mooy roi des arènes.
Ok. Yooyu du leen perturbé yéen?
Non, wax dëgg neex Yàlla, loolu amuñu si problème, ndax yaakaar naa ne mbër moo dem dégg ko micro ku ne danaan laan Balla kële Modou Lo mooy roi des arènes.
Am ñu d'accord si empereur bi de.
Mais loolu ku si d'accord, maanaam da nga si d'accord pour que ni mérite la pour Balla Gaye 2 am ko. Te defar nan ko, gis nañ ko, jox nañ ko sénégalais yeeg ku dul sénégalais yëpp gis na ni moom mu ngi si moom. Mais wax dëgg neex Yàlla, def na lu ne ci làmb. Te ku sañoon mel ni moom. Ku sañoon am li mu am ci làmb. Mais wax dëgg neex Yàlla, Modou mooy roi des arènes. Man xaw
Ñaari yoon la de, yoonu empereur, yoonu roi des arènes, foo jaar yow?
Man ma wax dëgg ne maa si yoon teral waajur. Man instant yi damaa bëgg maanaam xalil. Samay waajur dama leen bëgg a teral quoi, ndax tey jii nii mbër bu ne day génn naan ay man sama yaay nii, sama yaay nee, sama papa nii, suñu kër nee. Mais man li may dund man xam naa ko quoi, te li may dund dafa tar. Yaa ngi dégg, man damay dund lu tar xalil. Man sama yaay dama ko war a wutal kër mu dëkk si. Ndax man jàmbaar laa, man maa caat si kër gi. Yaa ngi dégg, caat gi ma doon noonu nag, maanaam bugguma yaafuus. Maanaam damaa bëgg li ñëpp di defal seen waajur di leen teral, man ma defal ko sama waajur. Ndax man sama yaay bu sonnee ak bu sonnul xam naa. Yaa ngi dégg, mais du ma toog si télé yi nag naan sama yaay lii, sama yaay nee, sama yaay nee. Man li gars yi di defal seen waajur yi, damaa ñaan Yàlla defal ko samay waajur. Ci kartanu Yàlla dama koy defal lool, dama koy jëndal kër dëkkal ko si quoi. Yaa ngi dégg, ndax wax dëgg ne Yàlla suma yaay manqué lu ma dara, defal na ma lépp. Barke Alxuraan, buggul fenn fu samay rangoñ kii. Samay mag yu jigéen tamit aussi. Barke Alxuraanu karim, lu ma dugg suba ba ngoon dama leen siy gis. Sama famille, man sama famille danoo sonn si man quoi. Sonn si sama carrière. Kon ñoom ñëpp ku si nekk li muy sàkku si man maa muy man waa yéen a jooju noonu. Man kon il est temps pour ma def loolu noonu. Di ñaanal sama papa bu baax, Yàlla yëkkati ko fi mu tëdd, dafa feebar. Yaa ngi dégg, mais man Damaa war a jëndal sama yaay kër yoo fii.
Ndeysaan, incha Allah dina.
Voilà, man damay ñaan Yàlla defal ma loolu, ma jëndal sama yaay kër quoi.
Dëgg la.
Yeah.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, ñun ñu ñoo far, ñun tamit ñu ngi leen di kontaane ndax xam nga déplacement yombul quoi, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def site bi ay site yu kawe kawe kawe. Xam nga, di santaat waa Yoff yëpp, Ngor, Wakaam, Almadi, Taraawo, di santaat waa Tivaouane Peulh, xam nga sama gaay yi foofu, ñoom confiance surtout, xam nga ñoom Xaadim Bamba, gaay yi foofu ñoom Sita Baye Fall, maa leen di bëgg, di sant aussi Xaadim Kan, borom saahibul xaas, Serigne Xaadim Kan, jantal Mara.
Dama boole ak moom.
Dinaa la booleeg moom, amul benn problème. Di santaat tamit, non, Cheikh Omar, sama Baye Fall bi, Cheikh Omar jantal Mara, maa ngi koy sant bu baax. Di santaat Ndeye Fatou Samb Ndo Adja tamit, Adja Seck, maa ngi koy sant bu baax, moom day nangoo sonn ci man, wax dëgg neex Yàlla. Bousso maa ngi koy sant, waa Minam Kër Malle, Taïba Ndiaye, Ndomor, maa ngi sant bu baax. Xam nga, di sant Thier, borom Mauritanie, borom Yoff, ça c'est mon ami, sama xarit, sama jumeau, maa ngi koy sant bu baax. Di santaat sama mafia bi Mauritanie bu baax a baax, yaa ngi dégg. Di sant waa Yoff bu baax a baax, di sant tamit sama grand yi nekk fii nii. Di wax tamit dañ am benn final dimanche bii nii, waa Zadis, Zadis bu Ngaparu ak Zadis bu Daagu daan. Xam nga, maa ngi ñaan gars yi dem si fair play, jàmm, xam nga ñu football ko si jàmm. Waaw, yaa ma gën a xam que le meilleur gagne, ñun ñëpp on est ensemble, yaa ma gën a xam. Di bëggee tamit grand yi nekk foofu, ku si mel ni ñoom Dongalaay, xam nga ñoom If, ñoom maam géwél yëpp, ñoom Zo Mbay, ku si mel ni tamit Ngañ Mbaay, grand tambour major, maa ngi koy béggee bu baax. Di béggee sama tambour major Baye Mbaye tamit, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal soxnaam, di ko béggee bu baax a baax, di leen béggee bu baax, di béggee waat Yoof gépp, waa Ouest Foire, marché Sëñ Fallou, maa leen sant bu baax. Di sant sama grand yi nekk foofu, ñi nga xam ne jàppale nañ ma si, ku si mel ni Omar tamit, Omar Oto, maa ngi koy sant bu baax. Fu ma bëgg a dem, wax dëgg ne Yàlla, mu disponible pour yóbbu ma, te loolu yombul, di dagg ay yiteem yëpp. Ku si mel ni Zo, maa ngi koy sant bu baax a baax, di leen béggewaat, xam nga, di béggee ñëpp yee, di wax gars yi nañ ñëw ñu bëre quoi.